Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci seen bu am solo bi di AMTV, ñu ngi dikkaat ak yéen di leen fàttali guddi gi nga xamante ni mooy guddi ak ñetteel gi, guddi ak ñetteel gi nga naafile yi ñu ci war a def, mu doon naafile goo xam ne gu am solo la. Kon su ko defee, njariñul tey maanaam naafile gi mooy képp koo xamante ni julli nga ci juróom benn rakka, juróom benn rakka lay doon. Rakka bu ne fatiha nga ciy jàng ak inna anzalnahu fi laylatil xadri ak qul ya ayyuhal kaafiroon. Lu ci nekk yaa ngi koy jàng ñeenti yoon, ñeenti yoon la ñu koy jàng. Su ko ginnaaw bi nga ko jullee ba noppi nag, suñu borom dana la defal da nga mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy ñu woor, junniy doomu aadama yoo xam ne dañoo woor nga jox leen ndogu. Suñu borom dana la defal tuyaabu juréy jooju. Ba tey suñu borom dana la defal ku woddu junniy ñu rafle, maanaam koo xamante ne fekk na junniy doomu aadama yoo xam ne amuñu luñ sol, suñ nga solal leen, tuyaaba jooju suñu borom dana la ko defal. Dana la bindal ba tey tuyaabay ku lele, maanaam ku jox junniy ñu xiif ñoo xam ne amuñu luñ jëfandikoo. Ba tey suñu borom des na la jéggal, dana la bindal itam tuyaaba ju toll ni limum njanaaw yépp, maanaam njanaaw yi mooy jëmmi picc yi, lépp luy naaw rek ci kaw suuf rek, suñu borom dana la bindal tuyaaba ju toll noonu àdduna yépp nag. Te it ba tey des na la defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ci ay xewal, suñu borom dana la ko defal ci ba tey ak ña nga xamante ni dee nañ ci xare te deesu la fitnaal ci sa biir bàmmeel te deesu la ci mbugal tamit. Kon loolu mu doon lu am solo, lu matale lool lool lool, muy xewal goo xam ne suñu borom moo ñu ko defal ci weeru tedd wi, ci guddi gi am solo gi. Kon bu ko defee, ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, insha Allahu. Ramadan mubarak.